Ndax yaa ngi koy yëg?
Yaa ngi may, waaw. Est-ce que yaa ngi koy am?
Non.
Mu ngi tolloo.
Waaw.
Ma ne est-ce que mu ngi tolloo?
Non, est-ce que du booy bee ko bloqué? Mais baax na, ñëwal ziaral gars yi rek.
Ayca.
Waaw.
Ñu ngi kontaan ci ñi nga xam ni ñooy déglu RFM ñëpp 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 ñëpp.
Fa nga laal fala de.
Waaw, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas.
Waaw.
Donc ñu ngi ci beneen numéro. Waaye bu ñu fàtte mukk ni dañ ci am ay partenaires yoo xam ni dañu ci ànd ak ñoom.
Waaw.
Bokk na ci ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Perfect Men. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, mooy yooyu xeeti gaam yi nga xam ni mooy gaam yi góor ñi nga xam ni moo gën ci sunu lépp rek. Perfect Men moom moo ci gën. Waaye waa kër Serigne Touba Fall et frère nga xam ni ñoo ñu indil Pink Buzz, indil ñi mooy rabu yooyu nga xam ni mooy vite fait maa ci yokk et bien fait gi. Ecobank épargne, xam ngeen ni mooy li nga xam ni boo dencee 20,000 bu ñu koy fekk sa compte rek, mooy mën ngaa xëy di am ay surprise yu baree baree bari. Ñuy féete seen 10 at ak askan wi nga xam ni ñoom ñoo wóolu ñi nga xam ne ñooy Ecobank, di leen defal ay xeeti baax baax yoo xam ni li mu saf ki ko màcc rek moom moo ko xam. Le savon Alife moom tamit wax naa ni mooy saabu bi nga xam ni ni nga ko déggee rek noonu mooy saabu bi gën a baax, gën a dàq setal, neex parfum lool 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 lool. Waaye lampe Economax wax naa ni moo gën ci suñuy leeral, waaye moo gën ci économiser li nga xam ne moom mooy suñuy courant. Ban Economax.
Waaw, mbir la Economax. Kër yi bari fi mu nii moom la ñuy utiliser, ndaxte du yóbbu courant bu bari, te tey lampe ya leer na bu baax a baax a baax. Ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, waa Economax. Ak kan moo ci topp?
Ak ñi nga xam ni moom mooy les Cahiers Espoir.
Waa kay, yooyu nag, képp koo xam da ngaa bëgg sa doom am BFEM, am entrée en sixième, am bac, am master 2, master 3, master 4, master yi ci master yëpp ci université bi.
am bac,
Nga am ko, sa doom arrivé, da ngay jënd kay Espoir yooyu. Soo demee ci avenue Bourguiba bi, ña nga fa, en face université yi ma nga fa, maanaam ñi ngi fépp ci réew mi. Et puis cahier ci boppam, cahier yu am qualité la, maanaam soo fa duggee, suñ joxee sa doom feuille boobu di def fourniture yi, àndal ak sa doom, wala nga jël feuille ba dem wuy ca cahier Espoir yi, nga dugg fa fañ koy jaayee. Soo fa duggee lépp, maanaam bala ngaa génn lépp ngay am.
Yaa ngi dégg.
Matériel bureautique yeeg, matériel élèves yeeg, matériel étudiant yeeg, képp koo xam da ngaa bëgg sa doom jàng, fa ngay dem. Et puis cahier yi dëgër gi ñu dëgër moo ci am solo. Du yenn saa yi du soxla sax, yenn saa yi du soxla li nga xam ne moom di protège. Aliou Ba moo daanu jël foofu.
Man nag non, Aliou Ba bu yàqee suñu noppi, gis nga bis boo jumee ba yàq suñu noppi, yow di nga xam ne ñun faale wuñ la sax.
Waaw. Loolu la.
Acca.
Loolu la ak kado ci topp.
Acca baan, jeex na, dafa mel ni loolu lañ fi am.
Ana borom ndékki ya? Borom ndékki ya anam?
Ah, kooku baan na yaakaar heure bu xëyee ñëw.
Ah, daa gëj ñëw rek.
Ah waay, yow Alife gi toj ci réew mi nga man Alife gaa ngi noonu.
Alife.
Citron, Alife coco, Alife aloe vera, antibactérien yi. Donc Alife daal mu ngi noonu. Alife mooy saabu bi nga xam ni moo gën daal, saabu bi nga xam ni savon de toilette bi.
War naa koo laal Dina wàññi ñaawaay.
Waaw, baan. Yokku teen.
Day wàññi ñaawaay.
Xam nga set wicc.
Waaw.
Di majji majji.
Waaw.
Ah, sang sa yaram bi. Ba pare bàyyi ci xet gu neex goo xam ni.
Am na solo de.
Ah, Alife day defar yu bari ci yaram gi.
am na solo waaye Ah, waaye sangoo xëppoo ndox rek génn dugg ci biir Dakar dem di kii wala tata yi fii di guus. Vraiment ah.
Baan. Baan, war nañoo wax li xew ci jumaa yi.
Sàcc daal yi.
Baan, jumaa pour julli la ak jaamu Yàlla.
Dégg naa saa yi dañoo sàcc daal.
Faal.
Faal, waaw.
Faal mu baax mi ci kër gi.
Mais
Faal mu am diine mi nga xam ne waxtu du ko raw.
May la boo ko gën a garaaw. Levée du corps hôpital principal yooyu. Soo wàccee sa oto, yóbbaale wàccee ak sa téléphone, du sa téléphone du dellu de.
Accessoire ñëw Ak ñëw bi ak kii accidenté nii.
ak sa xaalis. Waaw.
Accessoire yi gars yi duñ ko bàyyi ak moom.
Maa la wax loolu. Yooyu mooy premier secours yi.
Kon kay jeex na ko fa bayul.
Ah.
Man Boy.
Mooy premier secours yi.
Man Messi Man Messi sama jour la, waaye lii yéem lii mu téye nii yéene wu ma ko.
Passe partout.
Waaw. Sama wax ji nag moo sama wax ja rek, gars yi di wax naan ay Messi da lañ joxaat ballon, man leen yéen sama wax jaay ñëwaat rek. Ñun africains yi ànduñu, bëggante wuñu. Tubaab yi dañoo ànd bëggante. Lu ñëw lu baax ñu féetewoo ko. Su fekkoon ñun ànd nañu bëggante di jàppalante suñu bopp, ah, lu ñu lu suur daan ko.
Man moom football moom du ma ci wax, dafa aram.
Kan ci?
Man lii dafa aram, du ma ci wax.
Ah, baax na, man daal saa yi.
Dafa aram.
Baan, ñaanal jàmm ji.
Dama ne yàlla na ñëpp am jàmm. Sadio Mané suñ ko woowetee ci sax nañu bokkuma, bëgguma ngeen fal ma, bëgguma dara.
Ñi dañoo bon.
C'est le meilleur footballeur du monde.
Ñi dañoo bon.
Dafa leer de.
Voilà.
Man maay bàyyi ay seen dëkk yi, man maa dul voyage seeti.
Du loolu.
Du ma voyage seeti fu dul Afrique. Du ma demati Europe, du ma demati seen dëkk yi.
Dama ne foofa nga war a dem nag. Ndax ñoo ñu déet ñooñu dañoo bëggante jàppalante. Ñun suñu bëggante woon di jàppalante suñu biir, kenn du ñu ñemee def yenn yi.
Ñaata capitaine ñoo woteel kii Sadio Mané?
Quatre.
Quatre capitaine ci Afrique gépp.
Te ñun suñu capitaine ci la bokk.
Waaw. Togo, ay Togo ñoo ko woteel, ay capitaine nu Gambie voté lulul Sadio Mané.
Tigi.
Capitaine nu ñii ñu jege. Mali def naa Mali ñoo ko voteel ak Mauritanie defe naa.
Moo gën quatre Quatre rek, Mali la, Sénégal.
Ak Togo.
Ak Togo. Quatre lañ daal. Segam Messi mi jar mi yoroon wax ji, Sadio Mané la voté.
Waaw.
Maa ngi lay ziar, Pass.
Maa lay delloo siyaar.
Am na jàmmam yàgg.
Saay.
Waay.
Ban.
Waaw.
Aba, chaque jour bu xëyee, 1 100 000 personnes ñoo koy suivre.
Waaw, 1 100 000.
Yaa ngi wàññi ñi may suivre.
101 000. Non, 1 million ñoo nekk sa Instagram.
1 million.
D'accord, ñooñu ñoo lay suivre en direct.
100 000 ñoo nekk ci YouTube.
Si YouTube bi.
Mais ñi déglu rajo beeg.
Waaw, ñi nga xam ne ak ñi amul WhatsApp, ñi nekkul ci réseaux sociaux yi.
Waaw, bul wàññi, bul wàññi.
Comprendre Dama dégg, dama gis dem Sidi di publier naan l'animateur, l'humoriste nangam. L'animateur tout court bi gën a xew ci àdduna bi mooy Aba. Ñu ngi toog, maa ko maa ngi nuyu le député maire gouverneur de la région de Thiès.
Da ngaa baax waaye.
Mamadou Ndoye Bane. Di ko siyaare.
Dëgg la.
Di nuyu maire Californie Ndiaye. Instant yi mi ngi foofu ci campagne bi. Di siyaare Sénégal yëpp, di siyaare auditeur xalaas yëpp.
Day gàng de.
Maa ngi nuyu tamit Bane waa Mauritanie.
Day gàng noonu.
Waaw, waa Cité Ñaxa, waa Cité Ñaxa, waa jàmm gën tamit, dugg naa Thiès ba génn.
Fa mu dugg noonu baax na de.
Maanaam booy bii.
Day gàng de.
Solul ay daal.
Day gàng de. Waaw, li muy gàng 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 yëpp du tee dinaa wax de. Dem kër jàmbur.
Waaw.
Ñu tegal la ceebu jën. Roof jën wa. Nga roof fi ci jën wa, jox borom kër gi nga xam ni moo joxe ñu dem marché. Roof lu roofam.
Waaw.
Nga naan ko Fall ndax loolu laal ci roof gi.
Waaw.
Roof gi neex na.
Booy mii
Ba wax ja yegg si man ba wax jay dox.
Waaw. Ku la Ku la yëgal lool.
Ba ñëw ci man. Ah mais yow ban man.
Démb la, sama kër la.
Ah Aba.
Booy bi dañuy añ ba yàgg mun ma laala roof bi saf na de.
Aliou, yaa ngi dégg ci kër jàmbur.
Waaw.
Roofu yow nit ku roofu.
Ba Waaru daa.
Ki ëppal na.
Man de li ma leer ba leer daal mooy.
Jox ma boy.
Maa ngi xaar Madame Camara mu ñibbisi.
Waaw, bu ñëwee day boo fa demee di rooflu. Mbaa nga naan ma laalal ci roof gi bari damay sa loxo laay wiccax.
Doy na waar de.
Paa bi dafa invité benn waaye ñëw di añ ci kër gi. Di tibb tibbaat toom, paa bi di jooy. Paa bi suivre na action bi yëpp, waa ji tegete bu tibbee benn tibb mooy bool bi day xaaj. Paa bi sib action, booy bi di jooy, paa bi ne ko looy jooy, calmeel sa jooy te xam ne tey ngay gëj a jooy bu soobee Yàlla, kii tey la fi gëj.
Ba mu tibbaat. Léegi ni ñuy def mooy déglu femme boobu.
Waaw, fañ nekkoon démb.
Déglu ko.
Acca.
Que depuis 2000 laa am problème ak sama doom bi. Léegi xale bi dafa juddu, mu am lu muy gis ci kër gi. Xale bu ndaw, mais tous les matins guddi nii damay gis luy taxaw ci lu gudd luy taxaw ci boppu lalu xale bi. Donc parce que man damay gis, xaju seex laa, damay gis. Donc tous les jours c'était comme ça. Après ma ñëw jël contact, ma di ko wax ni ma ñëw jël contact ak sama dëkkandoor bi, ma wax ko ko, man ko lii daal moo may dal. Mu ne ma il faut aller chez nous. Ma ànda ak jëkkër ji, ma dem Togo. Ci laa dem Togo, ñu jéem a seet ndax on peut faire quelque chose pour moi. Rien du tout. Le dernier jour de mon voyage ci laa def connaissance femme bi. Mais dem nañu ci femme bi, daf ñu seetal, mu ne ma toi wala entre vous deux am na kenn ku ci gaañu. Mujj gi sama doom moo ci gaañu au bout de 7 mois, au bout de 7 mois ci bateau Joola. Donc la dame, lu mu ñu waxoon pour ñu jël, on n'a pas pris ça, on est rentré. Mois après bi xale bi gaañu, ci laa dooga je me suis rendu compte, j'ai dit ben pourtant cette dame là elle nous avait dit ci et ça, mais topp ñu lu mu waxoon, on n'a pas suivi ses conseils peut-être. Donc j'ai repris contact avec cette dame là, j'ai cherché son numéro, ma woowaat ko. Ci laa reprendre contact ak dame bi, mu ne ma apparemment daf may laajte tuflit. Apparemment tuflit bi moom lay jël, muy dem di liggéey foofu, di ñaan yu kenn xamul. Léegi moom li mu bëgg, son souhait est que je rentre dans leur association des sorcières pour pouvoir faire une association avec ses enfants et moom mi ci boppam. Waaw, comme mère la, ma jàpp ko comme yaay rek, mais c'était le groupe qu'elle cherchait à savoir, à regrouper. Mais moi j'ai pas, je suis pas, je connais pas ces choses-là. Làkkuma seen làkk, bokkuñu xeet. Man j'étais de passage seulement. Donc bi mu ñëwee nag en 2014 la ñëw sama kër nag, Fële ñëw, elle a fait 15 jours chez moi et c'est foofu la commencé nag di def. Mu ne ma dafa am benn masque bi nekkoon ci sama biir, ci biir néegu sama yaay. Masque boobu, mu ne masque bi daal dafa gis ne masque bi day wax. Ci la commencé di wax, mu ne oui, il faut nga jox ko mu lekk, tu as de bonnes choses à la maison, xaw ma lan ak lan. Kii boo ko toppee nii mu doon mu yónni ma day def sacrifice. Donc sacrifice yooyu mu daan def, ndekete foofu la yeewu affaire yi yépp. Ci la commencé, ci fan yooyu ma commencé di am viol. Moo wax ko ko, mu ne ma non, non, c'est les choses, c'est comme ça. Mu ne ma nit kuy gis daal moom, parce que man xaju Seex laa, mu ne ma nit kuy gis daal moom noonu lay demee. Mais on dirait dañ ma écarté de tout le monde pour pouvoir def ma mal lu ñu bëgg. Comme ça bu ma desee man kese, xam naa dinañ mun a def li ñu war a def. J'ai été partout, partout, fu ne dem naa foofu. Dama doon réeral nag xaalis avant le dixième 10 mois, dixième du mois seulement, xaalis bi moom du des sama compte bi. Sama kër, sama bijoux yi dañuy réer, sama yére dañuy réer, lépp daal lay lépp dañuy réer. Di nga gis haut bi, doo gis bas. Pourtant awma kenn ko xam ne day ñëw di fa sàcc. J'ai fait plusieurs pays, je me soigne, les prières, jusqu'à présent ça n'a rien donné. Léeg-léeg dafa doon day wax ci sama nopp bi, day wax ci sama nopp bi. Daan naa dëgg li mu daan wax, mais léegi daal moom dëggatuma. Lu ma def rek, bu ma indee garab bi, dañuy yàq garab bi. J'ai fait un peu partout, mais je me retrouve toujours avec ce truc là dans mon corps. Il est toujours dans mon corps. Fu ma dem daal moom sama yoon bi daal du baax. Je suis rejetée de partout. Loolu moo tax ma ne xaaral ma woo leen. Lii daal laa leen mën a wax, parce que xaw ma fu mu jógee, affaire bi da fu mu jógee, mais c'est à partir de la dame là, je sais que c'est à partir de cette personne là que ça commence. Dimbali leen ma rek, dama sonn. Léegi nag moo ko sama yenn xarit ñu ne ma dangay woo ndey. Fu ma dem dañ may naan c'est un serpent, parce que moi-même je sais que c'est quelque chose qui buy ramper daal, parce que nu may def, nu may réagir, fu ma dem rek ñu ne ma c'est un serpent que tu as dans le corps. Mais c'est quelque chose qui me viole en permanence.
Loo bëggoon a laaj ku koy violé?
Ah waaw.
Laaj ko passe partout.
Passe partout.
Li koy violé daal moom, mi ngi koy violé te tegu ko bët de.
Te nee na jaana ne ci yaram bi. Te ba fa feebaroon, am ay problème, dem Togo. Ay dëkkandoom togolaise ñoo ko yóbbu Togo. Ba mu gis fa maire ba. Maire ba ni ko di nga am sa doom, di nga dee wala sa benn doom dee. Ci la doomam gaañu ci batalo Joola bi. Ci la fa doom bi jóge bitim réew ñëw fekk ko Togo, ñëw fekk ko France. Kale ko mu ñëw fekk ko këram, defal ko ay ñaan, bàyyi fa benn masque. Masque boobu mu fa bàyyi nag, ah, jàpp nañ ni peut-être yooyu ci la. Boobu ba léegi nag dafay sentir luy dox ci yaram bi. Su tëddee day sentir ne am na ku koy violé, ni moom da koy yëg, nee na comme ni muy yëgee jëkkëram. Noonu la ko yëg.
Koy sàkku.
Waaw, di ko sàkku. Léegi nag sonn tax. Waaye nag yow, man ko yow sénégalaise ga yuy mel nii daal.
Looy def Togo?
Wax dëgg Yàlla, Sénégal, wax dëgg Yàlla, boxaa ba yaa ngi fi, am na ñoo xam ne ay.
Mais nag aussi signalé que ni dem na ci ay buxaaba sénégalais tamit de.
Ah, loolu la wax.
Waaw.
Ah, mais sottiwul.
Tudd na sax ay tur.
Waaw.
Jox leen xaalis bu takku. Lekk nañ xaalisam.
Te fajuñu.
Gisul dara. Waaw, xam nga nag problème bi tamit mooy nit moom boo amee jàngoro, même boo déggee ni fii ba Australie Waaw.
Fu ne nga koy yaakaar. Foo xalaat ni boo fa demee rek.
C'est ça le problème.
Pareegul de. Aba Ndaw si.
Day waxaat.
Mais lii lancement la woon rek, déglu ko.
Mais daal fu ma dem dañ ma naan c'est un serpent, parce que moi-même je sais que c'est quelque chose qui buy ramper daal, parce que nu may def, nu may réagir, fu ma dem rek ñu ne ma c'est un serpent que tu as dans le corps. Mais c'est quelque chose qui me viole en permanence. Léeg-léeg dafa doon day wax ci sama nopp bi, day wax ci sama nopp bi, daan naa dégg li mu daan wax, mais léegi daal moom déggatuma. Waaw, léegi lu ne fu ma dem rek on dirait day yàq garab bi. Lu ma def rek, bu ma indee garab bi, dañuy yàq garab bi. J'ai fait un peu partout, mais je me retrouve toujours avec ce truc-là dans mon corps. Il est toujours dans mon corps. Fu ma dem daal moom sama yoon bi daal du baax. Je suis rejeté de partout. Je demandais seulement boo leen ma mu ne jàppale. J'ai très peu de temps.
Maa ngi door dàqe foofu comme ni ma ko mënee. Je suis fatigué, mon enfant est fatigué, sama jëkkër ji, on est marié, je suis marié après, mais mënuñu toog ak jëkkër. Jëkkër ji day ñëw, mu teg bagage am, jékki-jékki rek mu plié waat bagage, mu dem. Tout l'argent qu'il avait, il a tout perdu, tout perdu en une journée. Léegi man damay togg li ma doon def sax bu njëkk bi, léegi pour ma rappeler ni ñu koy def, j'oublie tout. On dirait que dañ ma koy effacer. Sama xel bi moom du nekk ci dara. Sama xel bi, j'ai plus de copine, j'ai personne. Ma vie, c'est boulot, ma dem métro, ñibbi kër ga. J'ai personne dans ma vie, j'ai personne, ça a chassé tout le monde. Mais li ma xam ne rek ne j'oublie tout, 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 tout. Une bonne partie oublie. Je suis obligé maintenant, lépp li may def, planning bi may def, damay obligé di ko bind parce que sama xel gi yépp day effacer yépp. Dinaa ko def tey, le lendemain pour répéter ko ça, le lendemain dootuma xamaat lu may def. Pourtant dans le temps j'étais pas comme ça. Et bon, voilà. Damay denc xaalis sama kër, je retrouve plus rien. Tout ce que je garde ak sama jëkkër ji, en permanence c'est des disputes qui n'en finissent pas du tout. Mais du viol, c'est du matin jusqu'au soir. Mais par contre dañu ñëw guddi, mi di ma buddi sama karaw gi. Léegi dama dagg karaw gi yépp pour pouvoir dormir un petit peu. Dama dagg karaw gi yépp parce qu'avant dañu doon ñëw, ils étaient plusieurs dans ma tête. Xawma ñooñu fu ñu jóge. Moi, je parie que c'est cette dame-là qui venait la nuit, qui venait la nuit pour m'embêter. J'ai tout fait. Maintenant, j'ai coupé le contact avec ses enfants et elle-même. Quand j'ai su ça, def na fexe na mu dem ñëwaat contacter ma, mais j'ai coupé le pont avec elle. Je sais qu'elle vit au Togo. J'ai son nom, j'ai son prénom, j'ai tout ce qu'il faut. Mais c'est une dame que je me dis, je l'évite parce que problème yi ma am, je sais que ça vient de là. C'est une féticheuse. Dem na partout, partout, je suis allé partout. J'étais aussi au Bénin. Foofu tamit dem naa foofu, dafa am l'abbé bi ma fa yóbbu woon. Def na ay prières pour moi ba sonn. Ma delluwaat foofu deuxième fois et ci laa gis benn mu am ki ma boole ak moom. Kooku ne ma, mu ne ma c'est une association, donc dañu bëggoon rek nga dugg foofu. Dëgg la am du dëgg, je ne sais pas. Je ne peux pas vous confirmer loolu. Mais concernant masque bi, masque bi moom daf ko bàyyi kër ga, mu ut ma, mu ne ma pour mootal ko xaw ma ginaar, mu rey ginaar bi ba pare, mu def lu muy def, mu togg ba pare, mu yekk ko, mu bàyyi foofu. Après mu dem kër doomam, après mu quitté foofu mu dem. Après affaire bi continuer di ma violer, di ma violer, di ma violer. Ma jël kii bi, 2 jours après j'ai pris les trucs, ma demandé lan nga bugg pour nga dem sa yoon. Mu ne ma yóbbul ma, dama bugg a jënd yenn affaire. Ma yóbbu ko, mu dem jënd ay marché. Ni ma leen di wax ni moom mu ngi déglu lépp li may def, day dëgg pour yàq, pour def lépp li may def. Moo tax damay wax saay bu may wax damay naan je ne suis pas seul, je suis toujours avec quelqu'un derrière moi. Donc lépp li may wax am na nit a ngi sama wet, nit kooku a ngi fii di ma xaw ma nit la, rab boobu mu may dugg. Donc nii laa dem marché Saint-Pierre, ma jënd ay piis, ma dugal ko ci saakam, ma déposé ko Château Rouge, foofu laa ko déposé. Mais le truc a m'a poursuivi. Ma ñib si, ma dëggaat muy wax ak sama nopp. Nii lay wax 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 wax. Mujj gi daal moom du ma intérêt sax lu muy wax. Je suis fatigué. Mais c'est viol, viol comme nit di la violer, c'est pas autre chose, c'est viol comme nit di la violer. S'il vous plaît, aidez-moi, je suis vraiment fatigué, je ne dors pas du tout. Nuit et jour, je suis avec ce poids-là sur moi. Ce poids, ça me pèse. Dimbali leen ma rek, dama sonn. Voilà, loolu moo tax ma ne xaaral ma woo leen. Lii daal laa leen mën a wax parce que xaw ma fu mu jógee, affaire bi da fu mu jógee. Mais c'est à partir de la dame là, je sais que c'est à partir de cette personne là que ça a commencé. Donc voilà l'histoire.
En tout cas histoire baa ngi noonu.
Est-ce que
Wax na li muy dund yëpp de.
Yéeme na de.
Est-ce que xam nga, souvent nga déglu benn xalaas nii guddi, doo nelaw de.
Waaw, parce que lii ku ci ne ci ñun lii mën na laa dal.
Doo nelaw.
Ku ci ne ci ñun, parce que baan ku feebar ngi di ngay dégg ne feebar bi nga am, am na ku ko mën a faj. Ak fu mu mënti nekk, boo amee les moyens, li ngay bëgg mooy wér. Baan wér loo ko jëndee.
Man daal Kii ca Kormak Fay laa ci wéer wóolu.
Jar na ko.
Waaw, ndax man amoon naa cas bu mel nii, kooku noonu xaw ma nan jinne, benn xale bu jigéen fii la toogoon. Fii mu may expliquer lu mel nii teg teg. Waaw, ñu def émission 3 heures de temps, maa ko yóbbu ca Kormak Fay. Une semaine ndaw si woowaat ma en direct ni ma nee naa cocc. Man dama ko yóbbu ba ko fa. Waaw, man da xam nga man moom lu ma xam laay wax man daal. Saay soo ma wonee preuve, su ma gisee ku feebar ku mel noonu, fa laa lay yabal. Xaw ma nag, waaye daal man su ma ko yabal passe partout naa la jox numéro Kormak nga yabal ko fa.
Ca Koromak Fay.
Waaw, Kormak Fay daal xam naa ne.
Yow xalaat nga ni bu yeggee ca Koromak
mu faj.
Solution am.
Waaw, yaakaar naa ko de. Saa yi nee naa la toog naa ak Kormak man mii, am nit ku fi ñëw, benn paa bu ñu gàddu ànd ak ay doomam ak jabaram, ñëw expliquer ma affaire bi. Man leen dem leen ca Kormak. Ñun ma ñuy jël taxi, man ma yóbbu leen ba ca Kormak. May bëgg a génn, Kormak ni ma doo génn, toogal. Moo toog, gars yi expliquer seen affaire ba pare, mu ni doom yi génn leen, mu des fi paa bi ak jabaru paa bi. Mais jabaru paa bi jurul doom yi. Maa ngi toog, mu ni jabaru paa bi: "Hee, bàyyil paa bi.
Moom koy wax na ko fii.
Mbaa ma teg la xool, mbaa ma weer la." Maa ngi toog, man la sama yaram yi tàng jër, sama karaw gi taxaw. Man ko Kormak, tey nga ma bàyyi ma dem. Mun ma déedéet, yaa leen fii ni man xaw ma leen.
Da ngay toog fekkee.
Ndaw si doog commencé jooy. Man ko Kormak, may ma rek, dimbali ma ngir Yàlla, may man fii xajuma fi. Mun ko bàyyil paa bi mbaa ma weer la. Maa ngi toog, ma ne la.
Ah ban kay yaa ngi toog, waaye man laaj ma laaj mooy lan la ko femme bi tontu, lan la femme bi tontu?
Waaw, femme bi da doon jooy. Ah, paa bi wér na.
Laa ilaaha illallah.
Fii ci buntu rajo bi lañ ñëw, man maa leen yóbbu laa wax, man laa wax, man Ndoye Bane maa ko yóbbu ca Kormak fii ci fii Sicap Foire fii.
Kormak mi ci Ci Sicap
Xam nga nit soo ko miinee doo ko xam.
Kormak mi ci
Barke borom Tuuba.
Mi ci dibiteri ba.
Waaw.
Laa ilaaha illallah. Moom modeste de.
Ko mer Kormak la de. Soo ko jox mu ni barke sama baay. Soo la ko waxee rek bay nga jël say daal.
Bàyyil paa bi. Meer yow.
Ba
Yow mi paa bi denc, bàyyi paa bi.
Bàyyil sa jëkkër ji mbaa ma weer la. Doom yaa ngi ci biti. Paa baa ngi tëdd ni lasar, dañ koo gàddu. Jàppoo dugal ci biir. Paa bi wér na.
Maire bi kon mujj naa bàyyi paa bi.
Ah, bañ a baax.
Léegi paa bi ak maire bi amoon Muy continuer wala continuer wul?
Ah, xaw ma nuñ mujj de. Ah, Wóoru ma de, xanaa ñu laaj ko Kormak, waaye daal bana ko moom. Moom ba ma ci mujjee am information ba. Nja dañuy delluwaat.
Baan, sa tontu bi dafa ñàkk kersa nag.
États-Unis, dañuy delluwaat États-Unis.
Sa tontu bi ma tontu dafa ñàkk kersa trop. Paa bi ak maire bi ngeen ma wóoruma.
Ah, wóoru ma. Xoolal, États-Unis de dañ demaat ci certificat de mariage. Ñu bari woon nañ ma nag. Ni ma dossier bi génn ci. Ndax dafa am ay Africains yu bari yoo xam ne nii lañ amee kayit, maanaam dem takk da leen
leen a concerné.
Sensible.
Takk jabar dafa sensible. Bëggoon nañ ko bàyyi, mais puisque ndaw si dafa am ko mu tudd ci yëf yi, muy jëkkëram ji. Am na ay xarit jëkkëram, ay mbokk jëkkëram ñu ma contacté, ñu xam ñu réagir yoo xam ne ñoom dañu bëgg a tontu.
Ñu réagir sax.
Te kon bokk il faut ñu dem ci ba jeex. Nañu mujjee déglul, nañu mujjee.
Laaj sama jëkkër bi, ñu ne ma: "Est-ce que mun nga bàyyi xale yi, mën nga leen bàyyi fii?" Ma ne leen: "Yes, seen papa la moom." Sama jëkkër maa ngi dégg mu ngi naan xaw ma sax ndax maa leen jur, il faut ma dem def test. Dans tous les cas fii amoo droit dóor nit wala gaañ nit. Léegi da ngay fay, comme par exemple su nekkee 10 000 dollars, ñu ne la nga fay 1000 dollars pour mu génn. Après ñu xool lan la juge di décider quoi. Non, ñu ma génn. Ma génnee, ma dem foofu, ma ne sama mag bi ñëw jël si ma. Ma dem foofu noonu pour jël samay doom ak sama bagage. Ma jël samay doom. Bi ma ñëwee sax ubbiwuma kër gi. Sama mag bi woo ko téléphone ni ko ndax mun na ubbi, mu ne waaw, moom mu ngi foofu. Ma jël lépp. Léegi femme bi mu ngi foofu de si benn si néegu xale yi. Ma demee ba ay am une semaine après, police ñëwaat encore, indilaat ma beneen plainte. Mu ne mu def ay photo, def ay kii ni bi ma fa ñëwee di jël sama doom, dama jël dajji bunt bi, jël menacé ko ak paaka, jël loolu yëpp. Fekk wallahi azim nee naa sama bàmmeel laa taxaw, loolu yëpp amul. Waxuma ak moom sax, même sama jëkkër waxuma ak moom. Bi ma ñëwee dama jël sama doom bu ndaw bi, fekk muy jooy, ma nàmpal ko pare, takk ko sama ndigg, génne sama bagage. Sama mag bi di ma dimbali ak jëkkëram, jël sama beneen doom bi, ñu dem. Ba tey ŋaanguma foofu, waxantewuma ak kenn. Léegi nag loolu aggravé sama situation, ñu changé waat case bi ne léegi xam nga Amérique fii dañu naan criminel case ak lii ak la genre dañ lay traité rek comme si da nga def crime, parce que li ñu ne ñëw na foofu, menacé na ak paaka, te moo ngi yoone ay photo, mu ngi woone ay kii. Léegi su bi ñu demee ba jugement, dañuy ne xam nga fii dañ lay tegal ñaar kii: soo accepté, par exemple yow yaa def, mun nañ la bañ a tëj, mais Dafa am daan bi ñu teg sa kaw. Soo accepté wul aussi, chance la rek, mun na am ñu tëj la wala gis, parce que dañu lay jox avocat. Avocat bi ni ma wóorul, parce que moom mu yor ay photo ba pare mu dem gën a gaañ boppam, xaw ma sotti si acide wala sotti si lan, ba affaire bi aggravé, ñu ne waaw, lakkam bi dafa aggravé. Wallahi loolu yëpp ay fen la. Maa ngi am ñaari doom yi ndaw, ku am 2 at ak ku am 4 weer foofu, parce que aw ma moom du sama jëkkër, parce que moom dafa ne kii laa amal papier de mariage, te papier de mariage bi depuis sama doom bu njëkk moo ngi am 6 mois la, te man maa ngi am papier de mariage feneen, mais affaire kayit la quoi. Te sama jëkkër bi xam na loolu bu baax te nanguwul témoigner, te day ñëw tribunal ànd ak moom ndaw si. Aw moon choix. Léegi ma laaj avocat bi nan la, mu ne ma parce que soo décidé wul, man mënuma la garantir, xaw ma te ma ragal balaa ñu may tëj, te xaw ma fan laa nar a bàyyi samay doom, xaw ma nan laa nar a def. Ma accepté. Léegi ñu ne ma léegi da ngay fay bill médical, bill yi, loolu yëpp nekk ay 15 000 et quelques dollars yi mu war a fay. Léegi maa pour ma am liggéey problème la, parce que suñu xoolee sax bagage dañu naan yow criminel nga, fekk loolu yëpp defuma, tinuma, yëguma. Da nga héberger nit ngir Yàlla yonente bi, di ko defal lu baax, di xool mbokk, di xool ki fekk say mbokk si boppam loo xamante ñi la gën a jege ñoo jël paaka dugal ko si sa ginnaaw, jam la. Koo xamante ni man maa ko héberger, man maa ko doon toggal, di ko defal mu lekk mu naan, fekk moom ak sama jëkkër ci suuf ñoo ngi am papier de mariage. Yàlla xam ñu ngi génn wala ñu ngi am beneen relation, fekk man xaw ma si dara. Ñu génnee ma sama kër, génnee tas sama kër, tas samay doom, ñu tumuraanke si mbedd bi. Man tey soo ma gisee doo ma xàmmee. Su ma la yónnee samay photo tey avant ak après ak tey, su ma la wonee ni man la, man damay xool seet sa ragal xool sama bopp ndax ni ma changé.
Xalaas gaa ngi noonu de.
Waaw, te ci Aba, li ma ci gën a metti nag, bon, mooy ma xaw ma nag ku tooñ, parce que man xaw ma jëkkër ji, xaw ma ndaw si, dañuy wax rek quoi. Mais dafa am loo xam daal, di xuloog sa jabar, di ko wax souvent dafa baaxul. Est-ce que doom yi sax maa leen jur? Di ko wax, di ci wax ak say xarit. Ba ndaw si dem defi test, defe naa jàll loolu, jàll na ndaw si dem defi test ADN. Résultat yi génn que ni 99 % virgule nangam sa jëkkër ji moo ko jur. Te ñu xamal gars yi que ndaw si bi muy lijjanti ay papier am, ci la marié ak benn waay boo xam ni séqut ak moom lu dara lu dul mariage ci ay Te booba xamagul jëkkër ji, booba célibataire la, ab xale bu jigéen la.
këyit rek.
Après la xam jëkkër ji, jëkkër ji takk ko ci diine. Ñoom ñaar ñu bokk kër di sëy seen sëy, di am seeni doom. Jëkkër ji xëy suba indi fa ab cousine am. Mais avant mu fay indi cousine bi, ndaw si wax na jëkkër ji ni ko am naa ay këyit, ni ma def ba am ko, damaa takkanteeg nit.
Bu nekk benn état.
Lu leer.
Waa jëkkër ji nag, bi mu xamee loolu, ci la exploité loolu, indi benn copine am, benn cousine am ci biir kër gi, doxaan ko na, doxaan ko, takk ko ci ay këyit.
Ban histoire la boo xam ni ku jigéen ki moo waxagum. Je pense que wax nga ni que beneen
version bi ñu ngi koy lijjanti.
Partie bi ñu ngi koy
Ñoom ñi ngi déglu, voilà, ñi ngi déglu, ñi ngi jokkoo ak Passepartout, ñi ngi jokkoo ak man
Am na benn couple sénégalais boo xam ne dañoo dem États-Unis. Bi ñu demee, ku góor ki am fa benn xaritu jamaïcain am. Xaritu jamaïcain bi proposé waa ji ne ko dafa bëgg ay këyit pour ndax mën a permettre mu takkante ak jabaram. Waa ji d'accord. Bi ñu takkantee ba pare, léegi bu ñu def enquête, xam nga dañuy ñëw si kër gi. Il faut mu permettre gel mu dem faan kër jamaïcain bi. Gel bi dem fa, jamaïcain bi moom tux ay affaire am. Sàkku ndaw si.
Waaw.
Ba ndaw sa delloo ca kër jëkkër ji.
Booba jabaram la.
3 jours après, ndaw si takki bagage am dem si jamaïcain bi.
Ci ay kayit,
Ba fi muy wax yéen, ma ngi seeg jamaïcain bi. Waa ji ne ko foo jëm? Mënu ko sama kër jëkkër laa jëm.
Kon juin yee fort.
Waa jaa may dégg.
Allo présidence.